Amul 33 ans, il n'a pas 33 ans. Moom mooy taxaw naan ay 33 ans lay am pour se permettre de tout faire. Yéen he, man maa wax ak maamu Paate, wax ak magu Paate boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Maamu Paate, wax naa leen, ñëw na ma seeti ci biir kër gi, toog Mansour Ba, man ak moom ñu waxtaan. Moo wax Paate ndeysaan dañoo xaw a nuroo, maanaam Paate ñoom seen kër duñu ay nit yu njool, ay nit yu gàtt lañu. Maamu Paate bi tamit dafa nekkul nit ku njool. Ñëw na sama kër, toog waxtaan, expliquer ma, expliquer ma, expliquer ma, expliquer ma lu bëri loo xam ne ñu bëri xamuñu ko. Non, seen famille nekkuñu ay nit yoo xam ne ils sont élancés, nekkuñu ay famille nit ñoo xam dañoo njool. Non, non, non. Paas ma magu Paate boo xam ne kooku moo Paate ñoo bokk ndey ak baay, ndey ak baay, ndey ak baay. Te magu Paate xale la, magu Paate xale la, mi ngi soo ko takk jabar. Moom ak maamu Paate bi ñoo dëkk benn kër. Magu Paate boobu, bu mu takkee jabar yàggul. Amul carte d'identité parce que demul defe ji carte d'identité, talu ko. Nu muy amee carte d'identité? Paate dañ ko jël yóbbu ko daara mu fàq. Paate dañ ko jël. Waaw, non, xam nga ni ñu leen yaree la. Gis nga Male, la façon dont on les a éduqués. Paate jirim la. Ñoom seen papa dundul, seen yaay dundul, ba pare seen papa daf leen tas. Imagine toi magu Paate bi nga xam ne ki nga magu Paate bi 2018 lay soog a gisante ak Paate. Moom ko wax nii bouche à oreille. 2018 lay soog a teg bët Paate. Lu ñu judd yëpp mu nekk magam, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay yëpp. 2018 lay soog a gisante ak Paate. Paate dañ ko jël yóbbu ko daara, jël mag papam dafa jëloon Paate tas, yóbbu Paate, indi Paate gi. Ñoom ñëpp Géejawaay fi lañ juddoo, Géejawaay gii, mais ñi ngi dëkk Linguère. Mu jël Paate indi, jël mag ji yóbbu fële, jël Paate yóbbu fële, tas leen. Mag ji 2018 la ko teg bët. 2018 lay soog a gis Paate, te ñoom Paate ñoo bokk ndey ak baay, mais seen papa dafa gaañu, seen yaay gaañu. Donc xam nga, bu fekkee ne da nga nekk jirim, ñu yóbbu la daara. Paate dafa fàq, dañ ko yóbbu daara mu fàq. Fàq gi mu fàq noonu, teel a fàq gi mu teel a fàq moo tax Paate teel a muus. Xale bu yoroo mbedd day teel a muus. Paate lay xaar mu ñëw. Li ma xamal Paate yëpp, damay xaar Paate génn ak jàmm ñëw. D'un côté victime la, d'un côté victime la. Man bi ñu ma expliqué ci laay soog a comprendre ne benn côté victime la, parce que des fois da ngay judd am ndey am baay, ñu nekk ci biir kër gi, nga ngay def naka su dul noonu, waxtuma laa nga juddu gisoo papa, gisoo yaay. Donc pour àdduna bi sànq la dafay yomb. Donc ñi comprendre wul ñooy foog ne comprendre nga que ni Paate dafa nekk ci lu ko neex, mais jirim dafa metti, jirim dafa metti, jirim dafa metti. Juddu gisoo ndey, gisoo baay, c'est très dur ci xale bu ndaw. Papam dafa gaañu, yaayam dafa gaañu, maamam la nekkal. Maamam bi fi ñëw daf ma woo téléphone, man tax man mi ngi ma teg engagement bu garaaw, ne ma aw ma lenn lu may jël décision ci Paate. Wallahi azim, ci live lay waxee, billahi, moo ñëw toog fii sama salle, woo na ma sax tey suba, mais dama jàppoon moo tax rappelé wu ma ko, te bi may pare dafa guddi. Ne ma gis nañu li, gis nañu sa diggante ak Paate, amul lenn luñ ci modifié wala virgule, aw ma lenn loo xam ne dama ciy déglu nit. Man maay maamam, boo kër ga kenn yebbu ma, man maay maamam. Su ma la nee man maay maamam, man maay maamam. Maa moom, man ak ki jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Donc magam bu góor bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, sama kër la nekk, maa ko takkale jël jabar. Donc su ma la nee amul lenn luñ ciy xaaj ba seen loo ci xalaat loo xam ne jaar na yoon wala dara, def ko, ñun ñoo ngi sa ginnaaw. Loolu la ma magu maamu Paate wax. Xam nañ ne lu baax nga ko bëggal, ndax boo ko bëggalul woon lu baax kon doo leen egsi fii nii. Bu la déggaloon kon li yëpp du ko dal. Non, non, ba ma je comprends, moo tax ma lay expliquer, ma moo tax ma Man la je comprends, moo tax ma lay expliquer pour mu leer. Man la je salue le geste, je salue, xam naa bu baax fi ngay waxee. Mais ñoom dañoo ñëw, maam ji daa ñëw ne ma carrément amul lenn loo xam ne ñun dinañ ko. Man moom personnellement parlant, man maay maamam, man bàyyi naa lépp sa ginnaaw, gérer, doxalal, defal lépp loo ci wax. Mu ne ma boo leen paree yóbbu leen ko, yóbbu leen ko, yóbbu leen ko ci détox bi. Xaw ma maamam moo ma ko wax, maamam moo ma ne bu Paate génne nañ ko yóbbu détox. Te maamam bu jigéen bi nekk Linguère mi ngi koy laajte, mooy maamam bi nekk Linguère mi ngi koy laajte, mi ngi koy laajte. Loolu ma wax, mi ngi laajte Paate. Nee na détox bi moom ànd na ci. Pour ma waxaale ko, waxuma ko Karbala ak Jibi ak Thiam parce que amoo woon temps, mais maamam ci boppam nangu na ngeen jël Paate yóbbu ko détox. Moo ma ko wax. Barki yonent Yàlla Muhammad, moo ma ne yóbbu leen ko détox. Man bu fekkee ne xam nga tey jii c'est un danger nga jël doomu jàmbur di ko yóbbu fenn, bu ko fa dara jàpp dalee ay mbokkam. Maanaam tey jii c'est danger majeur la woon. Danger majeur mooy Jibi, man, Karbala ak keneen ñu ñett Paate naan dañ koy yóbbu détox. Bu fa Paate amoon benn problème, xam nga lu ñuy wax? Ah, détox mooy yóbbu ko mënuma moo bi laa mënta wax, désintoxification xaw ma fan lañ koy yóbbu. Buñ ko yóbbee détox, bu fekkee ne dara dal na ko fa, ñun la ñuy wax. Mais bu fi ay mbokkam àndee, amuñu problème. Voilà moo tax jël ko yóbbu ko risque la. Mais maamam moo ma jox accord ne ma lu ci am woo leen ma. Le mot là je peux pas, man sama làmmiñ dafa tax, moo tax mun ma ko wax. Le mot je peux pas. Lu ci am woo leen ma. Taalibe bag maa ngi lay siyaar. Maamam moo ma ko wax. Désintoxification, désintoxification, voilà. Moo ma ko wax maamam ba pare ne ma dama toog gëj a gis Paate. Bi may mujjee gis Paate, dama ko jox xaw ma lan, mu génn dem di babi. Maam Paate dafa yàgg nekk imbécile, dem di babi di carte xaalis. Maam ji nee na ma ñëw fëgg ko ngan ni mbaj tër. Paate sey daw génn, da doon babi carte xaalis. Maam ji nee na ba mu koy mujjee gis mbaj la ko fëgg. Voilà, mu ne ma carrément day toog ba si yàgg rek am kenn koo xam ne benn gaay moo ma boole ak moom. Waaye jooju damay fàtte turam, moom tamit bala sant. Kooku moo fexe maamu Paate am sama numéro, damay fàtte turam, moo woote joxe numéro te Abdoulaye Bala xaw ma, je sais pas, un gars macha Allah, waa ju baax waay. Dama BMC damay gis sa, damay seetaan sa live yi, mais bi ma gisee ñu laajte mbokku Paate, ndekete man ak maamu Paate ñoo nekk. Ma fexe ba récupérer numéro maamu Paate, woote. Bi mu wootee jot Habib, jot ma, mu woote ci réception bi, jot sama assistante yi, woote woote waat, assistante yi jox ma, man tamit ma jëlaat Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba. Ma jëlaat sama téléphone woowaat ko, ne ko Abdoulaye naka ma? Mu ne ma maa ngi maamu Paate ki nga xam ne moom ak ku jur yaayu Paate ñoo bokk ndey ak baay. Ma ne ko alhamdulilah, parce que ñun dañoo yaakaaroon ne Paate amul mbokk. Mu ne ma Paate am na ay mbokk, maama ma ngi nii, passe ma ko téléphone. Ma wax ak maam ji, maam ji ne ma ngoon boo deful dara dinaa fa ñëw. 19h30, 20h, maam ji ñëw fii ba mixa sama buntu place, woo ma, may indi ko ci biir kër gi. Mu toog expliquer ma lu bëri ci Paate, ma expliquer ko lu bëri. Mu ne ma ñoom dañuy gis affaire yi rek mais comprendre ñu, parce que Paate dafa teel a génn, teel a dafa fàqoon dem ñëwaat. Mais bu mu ñëwee ma Paate ci yëfu maanaam ñoom amuñu emprise totale ci Paate. Ñoom amuñu emprise totale ci Paate moom. Ñoom amuñu pas emprise totale ci Paate de. Ma wax ak mag ji, mag ji ne ma moom 2018, 2018 lay soog a gisante ak Paate. Ne ma Paate du mag, man mii magam du ma mag, te man maa nàmp jox Paate. Mag ji dinaa ko invité, wax naa ko, nee naa ko dinaa def live bis bu ngi xam nga nit du nekk ci ay tolof tolof ngay indi ay wax ci ginnaawam, c'est pas bon. Damay bàyyi ba Paate génn ak jàmm, ma invité mag bi, woo ko appel, yéen ñëpp ngeen di déglu, mu wax leen kan mooy Paate, Paate ban année la judd, Paate fan la dëkk. Jibril, Jibril, maa ngi lay char Jibi gisee nam naa la bro. Paate lan moo tax mu génn seen kër, ak Paate lan moo tax muy def lii ak lii ak lii. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen déglu, ngeen xam ne Paate ba tey xale la, yëfu xale lay def, du mag. Caat Tijaan Ba, maa ngi lay char. Du mag, du mag. Paate dañ ko war a jàpp, jël yat ñuus ko ba mu xool benn place. Du mag.
Xale bu ndaw la. Am na jabar. Non, déggoo li ma la wax. Mbedd gi mu yàgg ndeyaa Paate moo taxaw ne 91 la. Xam nga man fekkewu ma juddu Paate, xaw ma Paate. Moom bu taxawee ne 91 la, di ndekete teel a génn gi mu teel a génn ak dox bi mu teel a dox di dégg nit ñi di wax, loolu lay enregistré, ñëw taxaw suñu kanam dañu gëmloo ni ñun mag la pour mën a libre def lu ko neex. Est-ce que yéen a may dégg? Teel a génn ak teel a dox bu mu teel a def, xam nga xale bu teelee dox day teel a gis, day teel a gis, day teel a ràññee mbedd, day yar xale. Dafa teel a génn, teel a affronter town bi, di teel a dégg, di toog di dégg mag yi di wax, ñu naan jamono bii, jamono bee, jamono bële, jamono bële, jamono bële. Mu daal di rassembler yépp, jël ko di ñu ko dóoree, di ñu gëmloo ni moom am na ay 33 ans, naan ay jamono pinton 3 dërëm, ay jamono pinton 2 dërëm, ay jamono lii, ay jamono laa. Bu ko fekkee Yàlla naa dee fekkew ko. Lépp stratégie la pour bu toogee di tox, ñu ne ko Paate bàyyil tox, mun leen man mag laa. Naane ñu ne ko Paate bàyyil naan, mu ne man mag laa. Bu defee leneen ñu ne ko lii, mu ne man mag laa, parce que majeur la. Mais bu mu majeur rek léegi yàggul, yàggul. Est-ce que leer na? Mais xale bu teel, gisoo leen ndongal daara yi ni ñuy yeewoo? Gisoo leen ndongal daara yi ni ñuy yeewoo? Ndongal daara yi, gisoo leen ni ñu yeewoo? Ndongal daara yi, gis ngeen ni ñu yeewoo? Xale bu ci njëkk teel a génn mbedd rek da ngay teel a yeew, parce que mbedd day yee nit. Parce que dafa teel a génn, moo tax muy gëmloo ne nit ñi ne amul 33 ans, amul yooyu noonu yëpp, amul lii ngeen di wax nii. Te dinaa ko mettre au défi. Moom mooy wax ay atam. Lan mooy xale? Lan mooy xale? Du xale, du xale. Ça veut dire que ni yow boo amee doom bu am 18 ans, da nga koy jàppee xale nga. Boo amee doom bu am 18 ans, da ngay jàpp ne xale la. 18 ans, sa doom nekkatul xale, mais xale la, Lisa, mais xale la, parce que 18 ans ba tey normalement, bu fekkee ne xale, bu fekkee ne am nga ay parents yu responsable, tu es sous tutelle, tu es sous tutelle. Sa papa moo la war a jël en charge fii, fayal la sa jàng, parce que 18 ans da sa papa da en fait doom da nga koy gunge ba mu am vingt et quelque, am ba am 25 ans, 27, di ko fayal muy jàng. Loolu la ñuy wax finition. Boo amee doom bu am 25 ans, da nga koy doom da doom, maanaam moment boobu noonu moo gën a crucial ci doom, parce que phase boobu noonu ci lay xàmmee, ci lay ràññee, ci lay mën a demee dem, ci lay mën a baaxee, ci lay mën a bonee. Phase boobu lay xamee, lay yaakaar ne bu asamaan si wàcc da koy téye benn loxo. Phase boobu noonu ñiy dëng ñëpp fa la ñuy dëngee, ñuy baax ñëpp fa la ñuy jaaxee. Donc phase boobu mooy phase de finition. Bu ko say parents ratee ci yow rek, da ngay raté sa avenir. Bu ko say parents defaree, da ngay defar sa avenir. C'est clair. Âge puberté bi, lii mbaa jàmm la. Donc pour dire, donc c'est ça. Léegi je vais pas dénoncer l'âge. Waaw, mën na nekk tamit de, je vais pas dénoncer l'âge. Damay noppi, duma wax ci at bi. At bi dama koy denc, at bi dama koy denc, duma ko wax. Mais je vous dis que ni il n'est pas am na, maanaam moom moo dugal boppam fa mu yóbbu boppam, egg fa, moo tax lii dal ko. Donc c'est ça. Léegi adresse bi, léegi maanaam adresse bi sax, affaire bi yóbbu na sama xel bi. Léegi at yi dinaa ko joxe, dinaa joxe at yi incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, mais exclusivité laay joxe at yi. Léegi kay li may ñaan lenn la, muy suba ñu ñaanal ko mu génn ak jàmm ak salaam. Baax na nii nag mu ñam, parce que foog mu ñam ba gis lan mooy biir ba, mu xam li ci biir ba, pour bu génnee mu mën a régler, parce que ñun jàmm ak salaam rek lañ ko bëggal. Ñun dañoo bëgg mu am jàmm, am salaam, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, comme ñun nañu nekkee ci jàmm ak salaam. Voilà. Mais bëgguluñu ko, yéenewuñu ko benn safaan.
Bu ñu sañoon dafay nekk ci jàmm. Voilà. Nii nag bu demee xool xam ne àdduna bi fii neex na. Bu demee gis dina bu génnee dina régler, dina xam la muy wax, dina xam la muy def, dina xam bañ na ko ba ne maison mu jaare fa gën a am fit. Non, je pense pas. Non, je pense pas. Non, Cheikh Tidiane, non, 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 gëw ma loolu. Gëw ah sañul loolu xanaa. Xanaa sañul génn Cheikh. Non, sañul génn. Non, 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 non. Prison dafa doy waar. Waaw, d'accord, mais pas génn. Non, non, mais je dis, je dis, je dis, je dis, je dis, comme que gis nañu ay mbokkam, man bu génnee naka ay mbokkam jël en charge. Xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Waxtaan wax dëgg ca la. Yéen da ngeen bëgg lu baax rek, maanaam lu baax ngeen ko bëggal. Ah, moo tax ngeen yaakaar ne donc ma jël ko. Non, non, man am naa leneen loo xam ne wax dëgg Yàlla man mi ngi may xaar. Man j'ai trop de charge. Man am na lu bari lu ma war a def. Ana madame mi ngi noonu, maa ngi noonu, mënuma am jabar. Maa ngi ci processus campagne yi wut soxna bu metti koo xam ne moom may wéttali fii, te loolu ànd ak gérer Pathé. Bu ma gérer Pathé mooy damay solu, damay nekk, damay tam solo ji, damay nekk jalab bi rek. Munta ne. Yor xale rek dafa metti, waxatuma laa nga yor mag boo xam ne la nga yor la yor, la ngay nëbb lay nëbb, di def loo dul def. Loolu munuma ko. Man dama am avenir, man xale laa, dama am avenir devant moi, du ma war a gérer et j'ai beaucoup de choses à faire. Bu Pathé génne jàmm, Pathé ay problème am àdduna àttana ko, man ngeen bëgg ma ko yéen, man BMC maa bañ. Maa bañ, du ma ko nangu de. Du ma ko nangu, man am naa lu may xaar. Nañ waxante dëgg. Am naa lu may xaar, du ma fi naan damay naan ba damay baax baax lu naan noo tu sais jël fi Pathé yenn ko, du ma dem, ma daal di toog. Dañ ko jël, ma dem yóbbu ko ba ci nañ, man sax dama ko dul, ñoom gars yi dinañ ko jël yóbbu ko ba ci maamam, yóbbu ko ba ci waa këram, ñoom ñu jël ko, ñu taaj ko, ñu wax ak moom, ñu yedd ko, ñu yor ko, mu delluwaat seen kër. Lépp luñ ko mën a jàppalee, man je suis partant, aw ma ci problème pour te bu génnee lépp lu ñu defati, maa leen wax lii, lépp lu ñu defati duñ ko joxati Pathé mu ay pour rapprocher ko ay mbokkam. Lépp lu ñuy defati ay mbokkam lañ koy jox ji. Lépp luñ koy defarati kenn du ko ko jox, ay mbokkam lañ koy joxati. Bu ko defee moom dina dem ci ay mbokkam pour rapprocher ko ay mbokkam, pour rapprocher ko ay mbokkam. Vu que moom dafa bëgg xaalis, vu que dafa bëgg xaalis, lépp loo xam nit ñi dañ ko koy jàppale, dañ koy jël jox ko ay mbokkam. Bu ko defee moom mu dem ci ay mbokkam, ay mbokkam gérer ko. Am na loo xam ne mbokk rek moo ko mën a def ci ki mu bokkal. Nañ wax di dëgg, parce que xale la, xale la, boo ko joxee xaalis mu am lu mu tàmm, da ciy foo. Comme ñun ñëpp ni ñu nekkee xale, nekk nañu ay xale, bulew nañu, jël nañ ci xale yi, jël nañ appartement, def nañu lii, def nañu laa, def nañu lee, def nañu lee. Man bi ma demee ba xam ne xale la, ci laa xam ne ci laa ko comprendre. Boo gisee ma doon dal ci kawam wala ma doon wax yéen ñi, dama yaakaar ni mag la, alors que ne te du mag, xale la. Donc xale dañ koy yar, xale dañ koy yar, du mag, xale la, dañ koy delloo ci ay mbokkam. Ku ci am loo koy jàppale, nga jël ko dem yóbbul ko, jox ko ay mbokkam, ay mbokkam téye ko. Bu ko defee moom dina ñibbi seen kër, di fa ndékkee, di fa añee, di fa reeree, di fa yeewoo, di fa fanaan, di fa defee lépp. Bàyyi ñi muy fréquenté, bàyyi ñi muy fréquenté. Fii ku fi yàq àndandoo moo la yàq. Munoo bëgg baax ba pare di ànd ak ñu bon. Munoo ne du ngay tux, doo tux ba pare di ànd ak ñuy tux. Munoo ne doo naan ba pare ngay ànd ak ñuy naan. Booy ànd ak ñiy julli di dem jàkk ja, da ngay xëy di julli dem jàkk ja. Boo ànd ak ñuy def lu baax, da ngay def lu baax. Boo ànd ak ñuy def lu bon, da ngay def lu bon. Àndandoo day wàlle ba ci lépp. Donc ak lu mu mënti demee, buñ ko fexewul jël ko yóbbul ko ay mbokkam, muy àndaat ak ñi mu doon àndal, dafay yàquwaat parce que du changer. Liberté baaxul ci mag sax, waxatuma la ak ci xale. Borom màggal gi, liberté baaxul ci mag.
Bon, ñun ñi dañoo am kilifa, mais man damaa am kilifa de. Man damay am kilifa, magum jëmm la. Sañu maa dem defi ji lenn te tàgguwuma sama yaay. Sañu maa def lenn te tàgguwuma sama papa. Amul benn décision boo xam ne dama koy jël te duma waxtaan ak sama famille. Lépp lu may def dama ciy concentré wu ak sama famille, parce que famille dafa sacré. Sama yaay daf may woo: "Hey, foo ne?" Compte rendu: "Yaay, maa ngi fii, maa ngi fii, maa ngi fee, maa ngi fële. Papa, hey, maa ngi fii, maa ngi fee, maa ngi fee, maa ngi fële." Nit dafay am kilifa, te kilifa munoo mag sa kilifa. Ak loo nekk mag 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 mag, ak loo màgg màgg màgg, ak loo màgget màgget màgget, munoo mag sa mag. Loo nekk mag mag mag, doo mag ba nekk gënam ba mag sa mag, bala ba mag ku la mag. Munoo mag sa yaay, munoo mag sa papa. Donc liberté baaxul pour tout le monde. Quand tu es trop libre, tu es exposé, te da ngay nekk victime. Y a un moment boo xam ne ñun on a été, man am na moment boo xam ne dama fipp génn suñu kër, libre. Yaay waxatul, papa waxatul, kenn waxatul, ma nekk ci àll bi di fëy fëy, mais àdduna moo ma yar. Te àdduna bu la yaree dafay gën a metti, parce que boobaa da ngay nekk victime, da ngay dund li nga xam ne moom nga waratoon dund pour yaru. Est-ce que leer na? Leer na. Li may wax dama ko dund de. Dama naan toog, bu ma bëggee baali, sama yaay dama tëdd jël may jooy. Sama moroom yépp di génn di dem baali ji, may nelaw. Barke alxuraanu karim, ndekete sama yaay daf maa bëggaloon lu baax, xam ne man wax mi ngi may xamal ne ma baal baaxul. Sama moroom yépp di ànd dem géej, mu naan bul jëm géej. May toog parce que xam ne ne bu ma demee géej, je suis exposé, mën naa fa lab, te bëggul may, bëggumaa ñàkk. Sama yaay naan ma bul sàcc, bul tox, bul naan, bul laal lu ñu la joxul, lépp mi ngi may defar. Mais bi ma jëlee sa décision génn, dama naan baali tout le temps, te di ji heure bu ma neex, ma di def lu ma neex, yaakaar ne maa ngi toj monde gi, alors que ne àdduna mi ngi may yar, di ma at li ma doon tere dama ko doon def. Man maa dem ba ci biir xam ne li ñu ma doon tere baaxut, ma bàyyi, delloo siwaat sama xel. Donc moo tax kilifa baax. Nee nañu picc bu libéré tuuti sax, il est exposé, dañ koy wàccee mu wàcc. Donc bu leen tàyyi, bu leen tàyyi, bu leen tàyyi di diisoog seen kilifa yi. Buñ leen waxee, dee leen dégg. Donc Pathé am na ay kilifa, nañ ko delloo ci ay mbokkam, jox leen ko mbokkam yi, dañ ko ko jox. Kenn bu mu jël décision naan da nga koy yor ak da nga koy, nañ ko jël ne ko càppit jox ko maamam. Ñu woo ay mbàkku Pathé, woo leen ne ko, ne leen Pathé ngi nii, yéene ay mbokkam, yéen a koy dimbali, ndax la ngeen mën ci moom ñun mënuñu ko ci moom, parce que ñun bokkuñu moom dara. Ci TikTok bi lañ daje, xëñ na yéen ci TikTok bi ngeen daje ak moom, mais ñun ci mbedd bi lañ tase nii ba xamante. Na ko ay mbokkam gérer, ay magu papam, ay magu yaayam, ñi nga xam ne ñoo bokk ak papam ak maamam, nañ ko jël ñu gérer ko. Lépp lu ñuy def nag ci lu baax, loo xam ne Yàlla rek a tax ñu koy def, ñu def ko dem jox ko ay mbokku Pathé. Jeex na. Lu waay bolo xam ko bootee doom, je pense que c'est la meilleure solution. Jox ko mbokk yi, ñoom ñu gérer sa waay, ñun ñu noppaleku. Kantaa nag bu génnee dafay continuer li muy def, bu continuer waatee li muy def, est-ce que kaay ma xamal la nag de, justice dafa garaaw de. Buñ la jëlee jàpp la, woo la nga ñëw, ñu taxawal la. Merci beaucoup Léon. Laaj la liñ lay laaj, nga wax, ñu baal la, nga dem nga defaat. Boo ñëwee dañ lay jël rek laal la mandat dépôt, fàtte la. Buñ la waxee liñ lay wax, déggoo nga continuer, bañ ne waat la kirtim, dañ lay jël rek ne la nii paccax, fàtte la fa, sa àdduna yàqu. Te bu boobaa kenn du la dimbali.
Est-ce que c'est clair? C'est clair. Mi ngi noonu. Nga fexe nag ba bu génnee nekk nit rek la di def yi fu xale sooy mbokk égal protection, mbokk égal protection. Mën nañoo reyante suñu biir, mais intrus duñu infiltrer, intrus duñu jàpp. Ñun mbokk mën nañoo reyante suñu biir parce que le linge sale se lave en famille. Ñi nga bokkal da ngeen di xuloo xeex, mais yéen a war a xuloo xeex seen biir. Mais keneen ku tëb ak lu ma xuloog sama rakk ak lu ma xuloog sama mbokk, bu ko jàmbu ci jàmbur duggee, ma reyante ak jàmbur ji, ndax sama mbokk la, sama deret la, te deret dafa fort. Nee naa leen gaynde buy rëbb, ki gën a vulnérable lay attaqué. Bu gisee mëtu biche wala mëtu taureau, da ngay gis muy opérer, parce que gaynde prédateur la. Di xool ki gën a isolé wu ci li nga xam ne moom mooy mët bi, moom moo gën a exposé, moom la ñuy njëkk a fàdd, moom la ñuy njëkk a rey. Ki nga xam ne mi ngi ci biir mët bi, chaque jour dina am ñoo xam ne ñooy taxaw jël défense am. Mooy papa, mooy yaay, ils sont prêts à exposer leur vie pour leurs enfants. Yaay fekkal ndey ju am doom, gaynde taxaw da koy song. Yaay ak doom, gaynde taxaw ni bëgg a laal doom ji, mu fàtte ne nit la, soppali ku nekk gaynde, songu gaynde bi pour protéger doomam. Dëgg la wala dëgg? Papa ak doom, nga ñëw laal doom, papa ji soppaleeku nekk sa kisan gaañ la, parce que loolu instinct la, c'est l'instinct paternel, c'est l'instinct maternel. Nit ki buy réagir du ko tey. Gisoo leen muus buy xeex ak gaynde ndax doom, gisoo leen ginaar buy xeex ak xaj ndax doom, gisoo leen pigeon buy xeex ak gaynde ndax doom, te mu leer ko ne gaynde bi da koy lekk. Donc ça, c'est la famille. Donc fonk leen seeni mbokk, fonk leen seeni mbokk, voilà, fonk leen seeni mbokk. De passage, procès bi suba la, suba. Procureur dégg naa day yeew ndékki ba suur. Xaaral ma noppi sax balaa ñu may yóbbu. Bu ndékkee ba suur, ñu soog a tàmbale procès bi. Xaw ma nag heure ndékki procureur ban heure lay jeex, mais gars yi ñii ñi ngi naan 10 heures, ñii ñi ngi naan 11 heures, ñii ñi ngi naan 9 heures. Ban heure la yéen ñi yàgg dem procès, ban heure la procès di tàmbale? Ban heure? Mais procureur heure bi tëdd na. Procès ban heure lay commencé? 9 heures. Ah, kon bu ko defee 8 heures ñu daal di yeewu rek. Ñu yeewu 8 heures, sangu, ndékki, doxantu nànk, daal di dem. Di ngeen ñëw, xam naa, xanaa di ngeen ñëw, di ngeen ñëw, di ngeen ñëw fekkee procès bi. Xanaa kan mooy ñëw? Kan ak kan a nar a ñëw?